Gars yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Fas yéene waxtaan ci lu gàtt rek ak yéen, mooy li ngeen gis léegi ci internet bi. Ñun ay weeri weer a ngi nii, gis nañ ni Macky Sall dafa jël police am yépp ak ñeneen ak ñeneen peut-être teg ko suñu ndodd. Fu ñu dugg ñu nga fa, lu ñuy def ñu ngi ñuy topp. Waxuma laa nag li jëm ci téléphone yeeg yu demee noonu. Li xew tey dafa firndeel loolu, ndax ñun dañoo jógee suñu conférence de presse bi ñu doon defee ci siège bu PRP bu Déthié Fall, di génnee noonu gis benn waay boo xam ne mi ngi toog ci kaw scooter am, mel ni kuy waxtaan ak ñeneen, waaye yor téléphone am di ñu filmer discrètement. Sama sécurité gis ko, ñu interpellé ko, laaj ko, mu ne moom ab brigade de recherche la nekk. Ñu ne ko ana sa carte professionnelle, mu ne du ko génne wala yoru ko. Ñu xool ci ay bagages yi mu yoroon, gisuñ ci dara. Ñu jël téléphone am xool, gis ni dëgg effectivement mu ngi doon filmer li ñu doon def bi ñu génnee ci siège ba bi ñuy egsi foofu. Ca la ñu jóg, may leen comme nee na brigade de recherche la bokk, jarul dóor, jarul xuloo, nañ ko yóbbu gendarmerie Foire. Ca lañ ko yóbbu gendarmerie Foire. Ñu demee foofu lay doog a leeral ne moom police bu Jëppal la bokk, daal di génne carte professionnelle am, daal di koy wone. Ngeen gis ni ci ni mu soloo kenn mënul xam ni policier la, ndax dafa civil. Ni ñu jëflanteeg moom, yéen ñëpp gis ngeen ko ci vidéo ni mu doon wax ak waxu policier. Donc ñu jàpp ni loolu lu doy waar la. Lii téléphone am la, mi ngi nii, ñu war leen image yi. Daanaka bi ñu génnee kër Déthié Fall ba bi ñuy egsi ci moom, mu ngay filmer di ñu xool, te lii du tey, du guléet. Lii nag moo tax ñu yóbbu ko ca police ba. Fi mu ne nii tembe, auto police a ngi nii gaare sama buntu kër. Nee nañu téléphone bi la ñu jël si, te dinaa leen ko yéen ñëpp ngeen gisandoo ko. Su dee nag defuñu brouillé wuñu, ndax bi ñu mujjee am loolu problème boobu ci ñi ñu doon surveiller fii, bi ñuy dégg naa waa police dem nañu, xam naa dañoo gis live bi moo tax ñu gaawantu taal seen oto dem, waaye ñu ngi woon fii sama buntu kër. Téléphone bi nag saa ñu ko bëggee jël si, mun nañ ko ñëw jël si, loolu amul benn problème. Lii nag du guléet. May wax ni kër gii jàkkaarloog sama kër, luyel nañ ko seen benn waay boo xam ne ci renseignement généraux yi la nekk. Lu mat at ak genn wàll mu dëkk fii. Ñi daan seetlu kër googu bi événement yi amee ci mois de février, mooy kër gu policier yi yéegoon yor seeni fetal di tiire mu jëm sama kër. Kër googu ñu ngi ko luyoon benn renseignement généraux boo xam ne du ma wax fii turam ndax am na lu may sàmm, lu ma koy sàmmal. Mu dëkk fi lu mat at ak genn wàll di ma surveiller, di ma espionné. Boobu ñun xamuñu ci dara. Keroog ci mois de mars bu dëkk bi tàngee ba ñu yëg ko, xale yi dañuy dem taal këram, char de combat, seen véhicule blindé police yooyu lañ ñëw gaare fii ci buntu këram. Bi ñu xëy le lendemain la ñu gaare camion, moom ak njabootam yépp, ñu yebal leen seen bagage ñu dem. Ngeen fàttaliku ci gannaaw lu yàggul trop tamit li fi xewoon mooy seen oto boobu nga xam ne ñu ngi ko gaaroon ci sama buntu kër, ay matériel électronique nekk ci, ñuy espionné li xew ci biir kër gi. Ne ñenn ñi nee nañ ku demoon gannaaw kër sax seen oto boobu mënoon na ko gis. Loolu nag musiba la ba ñu am accrochage ak sama sécurité. Ba tey jii ñoo ngi yónnee wala di essayer xool fu ñuy jaar pour lañ fi bàyyi woon, muy ordinateur bi nga xam bi ñu amee accrochage ak sama sécurité moom lañ fi ba ñu ne ordinateur boobu ba léegi dañ ko bëgg a jël. May wax waa police nag ni saa su leen neexee, muy téléphone bi muy ordinateur boobu, mën nañ ñëw jël si ko, mën nañ ñëw jël si ko. Booguma Sénégalais xam li ne ci biir yépp, ndax am na loo xam ne ci suñu kaaraange la bokk. Waaye may fàttali waa police nationale ni ñoom dañ fay nekk pour sénégalais yépp, dañ fay nekk pour kaaraange nit ñépp. Rôle bi ñu leen di joué loo, naam mënuñu ci dara sax, waaye du rôle bu rafet. Sàcc si bëri na ci réew mi, samba boy yi bëri na ci réew mi, problème sécurité am na ci réew mi. Ñu jël seen dispositif boobu yépp ne li ñuy surveiller Ousmane Sonko la. Lii am tey, 3 weer ci gannaaw ñun demoon nañu ba am firnde ni bés bu ne fële sama bopp koñ bi la ñuy gaare seen ñaari scooter. Bokkul nag ak ñi nga xam ne dañ leen di teg ci koñ bi, ñu mel ni ay ñii naan mel ni ay vigile, ñi mel ni ay employé ci ay kër. Am na benn ministre bu ne fii ñoo dëkkandoo, këram la ñuy añee bis bu ne.
Ñu teg leen foofu. Saa su ma génnee, fu ma munti dugg ci Ndakaaru, ñu ngi topp, ñu ngi may topp ak seeni moto. 3 weer ba léegi biñ ko seetloog léegi, amaana gën naa sori loolu. 3 weer ba léegi def nañu suñu dispositif ñun, ba ñoom seen bopp ñu ngi def filature, ñun ñu def leen contre filature. Ba tey yor naa fi ay film yoo xam ne filmer nañ leen, ñu topp ñu, ñi ma samay nit topp leen, fu ma taxaw ñu taxaw fa, fu ma dem ñu dem fa. Du benn, du ñaar, du ñett, film yaa ngi fii. Kon damay wax Macky Sall na noppal boppam, lii lépp jaru ko. Moom ak as looloom di de mu teg foofu muy ministre de l'intérieur, dañu noppal seen bopp. Ñun duñu ay préparé wuñu coup d'état, duñu ay terroriste, yéene ñu réew mi lu bon. Ay acteurs politiques yi yoo xam ne dañoo am suñu gis-gis bu safaanoog gis-gisam, am suñu bëgg-bëgg ci réew mi bu safaanoog bëgg-bëggam, te loolu mooy démocratie. Police ak gendarmerie ak armée, ngir Yàlla, c'est des institutions wala c'est pas des institutions, waaye c'est des organes yoo xam ne c'est sacré dans un pays. Nañ leen génn ci politique bi. Dem naa ba sama waa njaboot ñépp a am psychose, ñépp a ragal. Si waa kër gi, du xale yi, du jigéen ñépp dañoo ragal, parce que jàpp nañ ne bu ñu génnee fii am na ñuy topp seen gannaaw. Tey su ma teeluloon intervenir, kii ñu jàpp tey mënoon nañ ko sacrifier, ndax amuñu benn firnde ni kii police la bokk, amuñu ko. Te ñaar ñiy ñëw saa su ne, am na ci kenn koo xam ne sama waa sécurité dem nañ ba gis ni fu mu nekk mi ngi yor am gànnaay bu muy yor ci suufu chemise am. Kon kooku ñun kan moo ñu ne police la wala gendarmerie la wala renseignement généraux la wala est-ce que ay nit yu ñu yónni la pour ñu assassiner Ousmane Sonko? Kon tey su ma gaawloon intervenir, ñii mënoon nañ dal ci kawam, te bu boobaa heure bi musiba am na. Kon nañu bàyyi yii ñuy fowe, yii c'est sacré, te du kenn nag ku dul Macky Sall. Jël lii lépp naan yaa ngi surveiller ay adversaires politiques, te ñi amoon yeneen farata ñu war a doxi, lii rafetul ci réew mi. Kon mbir maa ngi nii, bi ñu xam naa ni bi ñu déggee ñu ne Ousmane Sonko ngi def live wala tudd na téléphone bi, la ñu taal seen oto léegi dem. Waaye sànq ba léegi ñu ngi fii taxaw, nee nañu lii la ñu jël si. Bu ñu dellu see nag, téléphone baa ngi nii, ñu delloo leen ko. Ordinateur ba sax mi ngi fi, saa suñu bëggee ñu ñëw ñu delloo leen ko, parce que la fa nekk ci ay renseignements, jàpp naa ni la ca bëri suñu sécurité nationale la. Aw ma benn intérêt téye ko, waaye dama leen bëggoon woon ni mbir mi du nii, du lii mooy lu ñuy xaar ci police ak gendarmerie. Nañu bàyyi opposition bi ñuy surveiller, di ko xoqatal, di essayer def ay rapport suba ngoon guddeeg bëccëg ci ñoom. Nous avons les mêmes droits et les mêmes devoirs que Macky Sall ci réew mi. Kon lii na fi dakk. Loolu daal mooy li ñu bëggoon a leeral ci lu gàtt. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum.